Ndaje ak taskatu xibaar yi bi ñu naroon a amal àllarba bi ñu weesu, ñoom ñu dëkkee foofa ca quartier zone Sonatel bu Mbour mujjeewul antu. Li ko waral nag mooy ay manquement rek ci ñu bokk ci ñoom ak pression bi nga xamante ni nguur gi teg na ko seen kaw. Kuréel googu nag la muy xeex bokk na rek ci ñu daal di dakkal déegu Mbaling ba nga xamante ni ñu ngi koy sëkk ba noppi rek def ko ay parcelles di ko jaay. Ci kaw loolu ñoom nag daal di nañuy bind ab bataaxal rek jébbal ko suñu njiit yi, muy maire bi ak préfet bu Mbour. Ci loolu nag ki nga xamante ne moom moo di maire bi tontuwu leen benn yoon, waaye kii di préfet nag daal dinay yabal waa DSCOS rek ngir ñu daal di dakkal liggéey yooyu. Ñoom kuréel boobu nag li ñuy naqarlu bokk na ca ñuy liggéey foofa ca diwaanu mairie bu Mbour, daal dinañuy sëkk rek benn wàll bu am solo ci déggu Mbaling bi ba noppi rek dagg ko ay parcelle di ko jaay, teg fa seeni borne. Bu ñu sukkandikoo ci kuréel boobu nag, ñu ngay sàkku rek ci ñi nga xamante ni ñoo door liggéey boobu ñu daal di koy dakkal, ndax ñoom ñooñu dëkkee ca diwaanu Mbaling dañuy daal di ñaawlu loolu la nga xamante ni mu ngi fay tàmbalee am, muy parcelles yi nga xamante ni ñu ngi koy jaay ba noppi rek ñu bëgg sax ne li nga xamante ne moom moo di site bi ñu daal di koy def rek ab site touristique, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy nasaraan si daal di ñëw di ko visiter. Ci fàttali, collectif bi fas yéene naa amal ab dox ñaxtu 22 ci weeru mai bi ñu nekk ngir rek daal di ñaawlu loolu tàmbali foofa ca déegu Mbaling.